أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bu nu sante Yàlla Borom bi subhanahu wa taala ci bàyyee gu nu bàyyee sunu kàttan, bàyyee leen yéen itam seeni kàttan, ba nu bokk dajawaat ci barab bi. Noo ngi fas yéene jaar fa nu daan jaar, te mooy tadaarus, jàngalante sunu kem kàttan téere Borom bi subhanahu wa taala. Nu jox Sëñ Abdul Ahad mu tàmbali, nu soogo wéyal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
نسألك يا من بيدك ملكوت كل شيء أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا في الدنيا والآخرة. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Mboolem alquraau sab'a, ku ci dul Ibnu Kasir day jàng awalam yara, ginnaaw bu indee hamza gi da ci sosale waaw. Bu dee Ibnu Kasir nag moom du indi waaw gi, day wax alam yara alladina kafaru. Istifham muy hamza googu di xarfu istifham, istifham tawbiixi la, maanaa laajte bu ànd ak yedd. Moo ndax gisul, moo ndax daa gisul, moo ndax ñi nga xam ne dañoo weddi seen boroom dañoo gisul jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo ak kiimaani jëfi Yàlla, ànd ak loola teewu leen a jaamu loo xam ne du leen jariñ, teewu leen a jaamu loo xam ne bàyyi gaa jaamu du lor te mu dara itam. Xanaa gisul ñan? Alladina kafaru. Lu ñuy gis? Anna samawati wal arda kaanata ratqa. Arratqu masdar la, danga naan rataqahu ratqan, mooy saddahu, mooy sama ñaari loxo yii nii ma ko def ratq la, mooy dañoo taqaloo. Ratq mooy nii taqaloo. Alfatqu nag mooy alfaslu bayna shay'ayni almuttasilayni, ñaar yoo xam ne dañoo sësaloo woon, taqaloo woon, nga teqar ci leen, nga def leen nii. Fatq mooy as-sadd. Moo tax jigéen yoo xam ne niñ ko jàngale ci fiq dafa am ngànt ca fa ñuy sëyee ak moom, ñi koy tuddee imraatun ratqa. Xanaa ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla gisuñu ne asamaan yi ci boppam ak suuf yi kaanataa nekkoon nañ ñoom ñaar ratqan, masdar la, wusifa bihi huna, loolu moo tax ñu jàppe ko mufrad. Waxut kaanataa ratqayni, da ne kaanataa ratqan. Fa fataqnaahuma mooy nu kepparti leen ñoom ñaar gannaaw boo xamee ne dañoo kebaloo woon. Lu tax borom bi ne kaanataa te waxut kunna te tudd as-samawaat? Ndaxte jins bi lay xool, mooy nawu samaai wa nawu al ardi, maanaam xoolut adad bi, waaye jins bi lay xool, jinsu samawaat wa jinsul ard, wala nawu samaai wa nawu al ardi kaanataa ratqa, ni borom bi subhanahu wa taala waxee ne inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, wala lu mel ne Amru bnu Shaybam li mu wax ne alam yuxzinka anna jibala qaysin wa tagliba qad tabayanat inqitaa. Kon tasniya boobu dañoo xool nawu bi, loolu moo tax nu nekk ñu wax kaanataa, waaye kon kunna la ñuy wax. Wa ala kullin, borom xam-xam yi dañoo waroo juróomi wax ci lan la Yàlla jublu ci ne asamaan ak suuf kaanataa ratqan fa fataxnaahuma. Wax bu njëkk bi mooy suuf ci boppam ni nga ko déggee rek ak asamaan dañoo defoon nii. Kon bul Imaginer sa bopp ca biir, ndax booba amu ko foo toog. Nii lañ defoon suuf juróom-ñaari wala asamaan si ci boppam ak suuf si nii lañ defoon. Fa fataqnaahuma, asamaan yëkkati ko ba mu fee ngeen koy fekk, suuf nu bàyyi ko fii. Loolu benn wax. Ñaareelu wax bi, fa fataqnaahuma mooy kon jaarale nañ ci diggante bi alhawa, muy air, gannaaw boo xamee ne air amu fa woon. Ñaareelu wax bi mooy du loolu de, juróom a ngi nii, ñaar a ngi nii, juróom-ñaari asamaan ci boppam la Yàlla bëgg a wax ak juróom-ñaari suuf kaanataa ratqan. Fa fataqnaahuma mooy diggante asamaan su nekk ak moroomam distance jaar, diggante asamaan su nekk ak moroomam distance jaar, waaye lépp benn kutla la woon. Asamaan lépp benn kutla la woon, suuf lépp benn kutla la woon. Suñ boroom ne fa fataqnaahuma mooy diggante suuf su nekk ak moroomam ma jaarale fa ab distance, diggante asamaan su nekk ak moroomam ma jaarale fa distance, ngir ñu mën a wax benn asamaan, ñaareelu asamaan, ñetteelu asamaan, ñeenteelu asamaan. Ne kon benn asamaan képp la ñuy wax. Kooku mooy ñaareelu wax. Ñetteelu wax bi mooy, insha Allahu taala, moom la ñuy lëngal, mooy ku génn nii taxaw xool asamaan, da ngay fekk ne ratq la, mooy daa tëju. Laa yanzilu minha matar. Fiig nga xam ne sama borom bëggul ndox sotteeku rek du am fat. Suuf itam kaanat laa yunbitu fiha aw laa yanbutu fiha nabaat. Boo génnee àll baa ngi nii, suuf si gàncax fi mu toll nii sant wu ci, waaye bu ci sama borom sottee suuf rek, sottee ndox rek, summa shaqaqna al arda shaqa, da ngay daal di suuf si di xar, gàncax gi di génn. Kooku mooy ñetteelu wax. Ñeenteelu wax bi mook daanaka waxu ñaareel bi benn la, mooy kaanata ratqan, mooy diggante asamaan ak suuf lëndëm kese fi jaaroon, Yàlla jaarale fi leer. Loolu xam nañ ne ki wax ne diggante asamaan ak suuf ci boppam dafa tëje woon, Yàlla yëkkati asamaan bàyyi ko fee mu nekk, bàyyi fi suuf, jaarale fi air, ak kii waxam ci benn. Moo tax Shinqiiti wax ne wa hada al qawlu fi lxaqiqa yarji'u ila al qawli al awwal. Ibnu Abbas wax jooju dana ci sukkandiku ngir ne guddi moo jiitu bëccëg, ndaxte bi nga xamee ne asamaan ak suuf ci tafsir boobu dañoo kebaloo woon, li fi nekkoon xam ne ne zulma la woon, muy nekkutoon leer. Mu ne kon maanaam az-zulmatu sabaqat an-nuur. Juróomeel bi moom fi gaayati suquut, mooy li Yàlla jublu ci ratq gi mooy maanaa ak ñàkk, fatq gi lim ci jur mooy ijaad, mooy ñoom ñaar kaanata uduman fa awjadnaahuma. Wax boobu moom wax dëgg Yàlla ni ko Shinqiiti waxe du wax bu wér. Kon indi nañ fi juróomi wax ci kaanata ratqan fa fataqnaahuma. Am na ñu ne asamaan ak suuf dafa taqaloo woon, borom bi kepparti leen ne asamaan taxawal foofu nga taxaw, suuf nekkal li nga nekk, jaarale ci diggante bi hawa. Ñaareelu wax bi mooy juróom-ñaari asamaan ci boppam moo nekkoon benn kut la, juróom-ñaari suuf nekk benn kut la, asamaan su nekk ak moroomam Yàlla jaarale fi ab distance, ñu naan asamaan su njëkk ak asamaan ñaareel. Waxu ñetteel bi mooy asamaan kaanata ratqan wala kaanat ratqan, mooy laa yanzilu minha matarun wal ardu aydan kaana laa yanbutu fiha nabatun fa fataxnaahuma, ci génne ndox mu bàyyi ko asamaan, ci xar suuf ci boppam gàncax génn ci biir, wala seen diggante borom bi subhanahu wa taala jaarale fi ginnaaw bu doonee ak lëndëm, lëndëm moo fi nekkoon. Wax jooju nee naa moo wax ju ñaareel ji benn la. Bu mujj bi moom nee naa la dama koy nettali noonu rek, waaye taxul mu am sens, ndax ar-ratq moom di ko firee ak ñàkk, fatq ñu koy firee ak amal, kooku xamuñu ko ci luxal arabiyya. Boo defee nag, bu fekkee ne xam nga waxi boroom xam-xam yi ci bunt bi, da ngay jël waxu ñetteel bi ni ko Waxee ne asamaan taw daawu ci wàcc, suuf daawut saxal dara, Yàlla ubbi asamaan, ubbee ko am ndox mu ciy wàcc mu tudd taw, suuf itam kadalika mu tijji ko, gàncax génn ci. Loolu ay qara'in yu bari moo nu koy wan ci Qur'anul Karim ak ci aaya. Alqarinatul ula ci piri moomu mooy Borom bi subhanahu wa taala dane: awalam yara alladina kafaru. Loolu day tekkale ne annahum ay kufaar ra'aw dalik. Li Yàlla bëgg ñu gis ko day luñ gis te war caa natt kàttanu Yàlla ak kiimaanam, te nattuñu ko ca, mu war leen a dolli ngëm Yàlla te dolliwu leen ngëm Yàlla. Loolu moo tax Borom bi di wax. Kon awalam yaraw di Yàlla jëfandikoo, bu fekkee ne raa al basariya la, nekkul raa al ilmiya, benn firnde la ci ne kon liñ doon gis ñun mooy asamaan a ngi nii, moo xaddu jàkk ji fii mu toll nii ñoo yam, suuf saa ngi nii ba tey kadaalika dara génnewu ci fi mu toll nii may wax ak yow. Bu saa Borom sottee ndox nag, léegi nga daal di gis suuf si commencé di xar, di génne gàncax. Kon qarina al ula mooy baatu awalam yara Yàlla jëfandikoo. Al qarina thaniya mooy Borom bi da caa sësale wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy. Wa zahiru ittisaalu hadha al kalam bima qabla. Zahiru waxi Borom bi mooy wax jooju dafay jokkaloo ak la ko jiitu, te mooy wa ja'alna min al maa'i alladi anzalnaahu bi fatxina as-samaa wa anbatna bihi anwaa'a an-nabaati bi fatxina al arda kulla shay'in hayy. Ndox mi nga xam ne moom la ñu wàcce ci bi ñu tijjee asamaan, saxal ci ay xeeti gàncax ci bi ñu tijjee suuf, ci lañ bind lépp luy dund. Kooku mooy firnde ñaareel bi ci ne piri mi mooy piri moom mi ma wax. Alqarina thaniya mooy maanaam moomu dafa ñëw ci yeneeni aaya. Borom baa ngi giñ ci suratu Taariq. Lu mu doon giñ? Wassamaai zaati raj'i wal ardi zaati sad. Borom bi nee na maa ngi giñ ci asamaan si nga xam ne zaati raj'i la. Ar raj mooy lan? Nuzulul matari minha taaratan ba'da uxra. Léeg-léeg ndox di ci wàcc, léeg-léeg ndox du ci wàcc, léeg-léeg ndox di ci wàcce, léeg-léeg ndox du ci wàcc. Loolu mooy zaatu raj. Amma zaatu sad'i mooy inshiqaaqul ardi an nabaat, mooy xar gi nga xam ne moom la suuf si di xar, gàncax di génn. Borom bi wax na ci beneen barab: fal yanzur al insaanu ila taami. Nit lim añe tey, nit lim nar a reere tey, na ko xool, na xool ila taami. Li ëpp ci nit ñi nag, buñ koy xool, duñ xool xoolu i'tibaar, xoolu ni mu jekke, loolu lañuy xool ak di toppale teg na. Waaye fal yanzur al insaanu ila taami, nit na xool ñamam wi laata muy dooru ñam, fan la jóge. Inna sababna al maa sabba, nun noo sotti am ndox sabban ak sotti. Te defe naa ni loolu kenn du ko weddi ci ñun. Loo lekk rek, inna sababna al maa sabban dana ci dugg. Bañ ko sottee ba àggal, ndox moomee, maa kaana lakum an tumbitu shajara, kenn ku ci mën a saxal moom ndox moomee dara amul ci kaw suuf sii nu nekk la wax. Borom bi ne tumma Lii wërta am kàttan war a mën a xar suuf si, bal da koy tuuj ba dem ak moom ba ca kaw, daal di ruus loolu yëkkati ko taxaw. Summa shaqaqna al arda shaqa fa ambatna fiha habba, pepp yëpp dugg na, wa inaban, xeeti raisin yëpp dugg na, wa zaytunan, olive yëpp dugg na, wa naxlan, garabi tàndarma yëpp dugg na, wa xadaa'iqa, ak ay tool yoo xam ne xulban mooy multafa, day rabbaloo, wa faakihatan, génn ci fruit, wa abban, génn ci alaf, mooy ngooñ meeg li xar yeeg nag yi soxla. Lépp mataan lakum wa li an'amikum, yéen a ko moom. Lakum mataan lakum, lakum. Kenn ku ci nekk ci lëkkum ji ci jataay bi am nga ci cër ci lëkkum ji, bu la ci kenn xatal ak seen jur gi, mataan lakum wa li an'amikum. Kon maanaam mu mel noonu moo tax nu ne kon borom bi subhanahu wa taala lim jublu ci kaanata ratqan fa fataxnaahuma mooy loolu yi ma wax léegi. Am na nag yeneen i borom xam-xam yoo xam ne nee ñu asamaan ci boppam ak suuf dañoo taqaloo woon, surtout nadariyaat ilmiya yi nga xam ne mutaaxira la. Maa ngi ci ak benn téere boo xam ne ci wàllu fëlëg ci la aju, moom lool la saxal. Nee na an nadariyaat al ilmiya al jadida dafa saxal ne asamaan ci boppam ak suuf dañoo taqaloo woon, mu def benn infijaar bu mag, borom bi subhanahu wa taala bàyyi fii suuf, yéegal fële asamaan. Waaye nadariyaat ilmiya yi diis ci sukkandiku di firi alquranul karim. Maanaam alquran nag mën naa yaatu bu ëmbaale ko ci biir, waaye diis ci jaar bu di firi alquranul karim, ndax nadariyaat yooyu nekkut saabita, qaabila li taxayur. Mi ko borom bi subhanahu wa taala ñi wax loolu, buñ ne awalam yara, ñoom dañ naan awalam yara, gis googu raa al ilmiya la. Kon dégg ngeen li gën a jege te Faxru Razi wax ko ci tafsiram, ñu lëngal ko, mooy wax jooji ñu wax léegi. Moom nee na wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy afala yu'minuun. Loolu Yàlla du ko indi lu dul ne ndox dafa am aju gum aju ca la ko jiitu. Su fekkee ne nag da ngaa bëgg a wax ne anam gii dañ koo lëngal, ndaxte taw bi buy wàcc du bàyyi ko ci asamaan yépp, bal min samaa'in waaxida lay bàyyi ko, te mooy samaa'u dunya, dañ lay wax ne la innama utliqa alayhi lafdul jam'i li anna kulla qit'atin minha sama. Dogit wu nekk dañ koo jàppe sama, loolu moo tax ñu ne anna samawaat. Loolu dàqonte wu teg muy wàcc moom ndox mi ci benn asamaan. Kon ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala, xanaa dañoo gisul ne asamaan amutoon benn fatxa, amutoon genn ubbeeku, suuf noonu nu wàccee am ndox, bi ñu wàccee am ndox saxal ci li nga xam ne moo di gàncax, ñoom ñu di ko jëfandikoo, xanaa waruñ cee mën a jaare ngir gëm ci def loolu. Borom bi jógee foofu ne wa ja'alna, jaala foofu mi ngi yor maanaam xalaqa, bu amee meen maf'ulun bihi. Jaala, attention, ci alquran dafa bari ay maani. Jaala dana ñëw yor maanaam xalaqa, mooy bind na, mooy bu amee benn maf'ulun bihi. Alhamdulillahi alladi xalaqa as-samawati wal arda, lu ci topp wa jaala az-zulumati wan nuura, maanaam wa xalaqa az-zulumati wan nuur. Jaala day ñëw bi maanaa sharaa, mooy tàmbali naa def nangam. Jaala yaktub mooy commencé naa bind. Jaala day ñëw bi maanaa i'taqada, mooy daa fas loola ba àggal. Wa ja'alu al-malaa'ikata alladhina hum ibaadu rahmani wala inda rahmani inaasa. Jaala bi maanaa i'taqada, fas na. Kon wa xalaqnaa lañ koy tekkee fii, ni ko Shinqiiti wax, bind na nun Yàlla kulla shay, Ne borom bi bindu leen ci maa boobu. Jëlal wal jaanna xalaqnaahu min qablu min naari samum. Malaaka yi ñu leen bind ci lan? Min nuur, wal malaikatu min nuur, xuliqu min nuur. Lu mel ne Aadam xalaqahu. Lu tax? Ndaxte li borom bi subhanahu wa taala di joxe mu nekk dalil pour ñu mën cee jaare pour gëm ko, dalil dafa war a nekk mushahad, luñ jàkkaarloo ni ko Razi waxe. Te bind giñ bind al jaan min naari samum, bind al malaika min nuur, bind aadam min turab, loolu laysa mushahadan wala maxsuusan. Kon moom day génn fii, te li sa borom bëgg mooy mu jox nu dalil boo xam ne dañ koy teg bët. Li ñuy teg bët daal mooy fas wi la romb yi daw, nag wi la romb yi daw, xar mi la romb yi daw, nit ka la romb yi daw. Minal maa yi la ko Yàlla bind ci ndox. Min maa. Moo tax man damay nett li waxi sama borom, waaye kon du ma ko tudd. Yàlla ci bopp moo nag mooy jàkkaarloo noonu di nu wax, di nu wax fi nu jaar. Alam naxluqkum min maa'in mahiin, ndax dama leen a bindul ci ndox mu ñàkk solo, min maa'in mahiin. Ba kañ? Bu leen nangooti docteur bu leen wax ne seen soxna ci moom daa wees we ëmb ba fa waroon amee dafa ko wees. Loolu d'accord ma ci. Alxuraan itam d'accord ci. Gannaaw bu ci Alxuraan d'accord, loolu ci lay sukkandiku. Léeg-léeg nit day am soxna su toll fenn, mu dem ci docteur yi, dégg nga ñu ne ko kii daa weesu fa waroon amee doom. Mukk. Ila qadarin maalum. Dañ koy def léeg-léeg nit gëm ko, weesu ko de. Allahu ya'lamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu al arxam wa ma tazdaad. Taxiidu al arxam wa ma tazdaad mooy da cee am ñoo xam ne dañuy romb ñee juróom-ñeenti weer bi wi, am ñoo xam ne duñ fa àgg sax far, am na ñoo xam ne duñ fa àgg. Te loolu jigéen ñi xam nañ. Léeg-léeg nga dem ci docteur yi, ñu wax la ne la waragut a am doom ca kanam, nga ñëw ci kër gi rek mu am doom. Waaw, nga ñëw ci kër gi rek ñu am doom. Ñu xam ne ñoom ca kanam la ko waroon am, nga ñëw ci kër gi ñu mu am doom. Foofu du seenu domaine. Ilayhi yuraddu ilmu saa wa ma taxruju min samaratin min akmamiha wa ma taxmilu min unsa wala tada illa bi ilmi. Gis nga lam nga teg, wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Kon suñ yooyu ñuy def di ci sukkandiku mën nañ cee rey nit. Am na ci koo xam ne maa ngi koy fàttaliku, dañ ne ko faaw ñu am pikiir buñ ko def boo xam ne buñ ko ko deful rek, dégg nga, dana am problème, ndaxte daa weesu fa mu war a amee doom. Loolu boo ko defee mën ngaa rey nit de. Boo ma ko waxee dama lay wax weesu doo ko defet far benn bàyyi ko arabul aala, borom bi subhanahu wa taala. Loolu bil munasaba ñoo ngi koy bàyyi lu xel ci biñ accès ci ila qadarin maalum fa qadarna fa ni'mal qadirun. Kon borom bi subhanahu wa taala nee na lépp lépp ñi ngi ko bind, lépp luy dund ñi ngi ko bind ci ndox. Su ko defee mooy li nga xam ne day juddu an tariqi tanasul, ci ndox la ko borom bi subhanahu wa taala bind.
Ku yor portable mu ngi fay. Ku yor portable boo xamante ni enregistré doo ko fay.
Xam ne nee ñu li Yàlla jublu ci maa boobu mooy ndox mii nu xam, ci la Yàlla bind lépp, lépp ci la ko sama borom bind. Benn mu bind ko ci mubaasharatan, ndax daa juddoo ca ndox ma, wala mu bind ko ci anam goo xam ne nekkul mubaashir, mooy loola di dund ci ndox, nit di ca dunde. Ndax nut fa ci boppam, nut fa ci boppam ci ay axdiya lay bàyyi ko, mooy lekk gi ngay lekk ñoo koy tarki, ñoo koy togg, te axdiya yooyu ñu ngi juddoo ci ndox mi. Kon nee ñu ndox mii la Yàlla wax. Su ko defee kon ji al ji lu muy doon istigraqiya, istigraqiyatul jins, mooy ndox mii nu miin, maanaam al li ñu tudde maanaam bu fekkee dañoo jël bu njëkk wa, bu njëkk bi mooy fépp foo mënta taqdir kullu rek, al jafa nekk maahiyatul jins la. Minal maahi bu fekkee dañ koo tekkee nutfa, al ji nekk maahiyatul jins la. Beneen bi ci des mooy bu fekkee dafa nekk mahuda, ndox mi nga xam ne moom la fekkoon nit ñi miin ko, te mooy ndox mi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Am na ñu ne déedéet, loolu tekkiwu. Li muy tekki mooy doomu aadama li fardi ihtiyaajihi ila al maa'i fa ka annahu xuliqa minhu. Nit ki ngir ni mu aajo woon ndox dafa bëri, bis bu set daanaka li ngay naan daanaka doo ko ëpp ngir ëpp moom sa aajowoo gi nga aajowoo ndox moo tax mu mel ne dañ laa bind ci ndox, lu mel ne li Yàlla wax ne xuliqa al insaanu min ajal, wala allahu alladi xalaqakum min dox. Doomu aadama fi mu toll nii dafa mel ne ci dox lañ ko bind, dafa mel ne mi ngi jub, ñu ngi ko jële min dox, mooy li shiddati dox fi. Doomu aadama dafa néew doole, néew doole ko tar goo xam ne dafa mel ne suñu borom ci la ko bind. Kon awalam yara alladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min almaai kulla shay'in hayy. Kulla shay'in hayy, hayy jooju ñuy wax, est ce que mala rek a ci dugg, lépp li dund, wala gàncax gi da ciy dugg? Am na ñu wax ne gàncax gi da ciy dugg, ndax bu wertee moom gàncax ga wala mu am tóor tóor, daa fekk ndox ma jaar. Man day duggaale ci biir ci xay googu, dund googu, ndax de maanaam loolu moo di dundal. Te Shinqiiti insha allahu taala nee na loolu mooy lëng, ndax sama borom saxal na ne suuf si ci boppam maanaam day dund, yuhyil arda ba'da mawtiha, te dundu suuf gi ci la aju dundu mbooleem gàncax gi nga xam ne yaa koy gis. Am na ñu ne maanaam doomu aadama rek ci dugg, ndax xayaat bi soxla dëgg dëgg moom rek lay feeñ, waaye du feeñ ci gàncax. Wa ala kullin, gàncax day dund. Lahu abaadun salaasa, am na tuul, am na ard, ba noppi yanmu day màgg. Bu dee mala yi ngay gis ci àddina, xar yeeg bëy yi, ay abaad lañ am yoo xam ne salaasa la, mooy am nañ ard, am nañ tuul, waaye nag ni nga xamee ne noonu la ñuy màggee, li leen warale ak doomu aadama mooy dañu amul fikra di xalaat. Doomu aadama mooy ci koo xam ne dafa am ay abaad salaasa, mooy am guddaay, am yaatuwaay, ba noppi di màgg, wëlbatiku nag di xalaat. Gàncax gi am na yaatuwaay, am na guddaay, dana màgg, waaye du yëg, du yëg, laa yata'allam wala yuhis. Ñaareel bi itam kadalika fikra moom wala xalaat ak yu mel ne ko waxuma ko. Bu dee xar yeeg bëy yi, ñoom xam nga ne am nañ guddaay, am nañ yaatuwaay, danañ màgg, waaye danañ yëg comme ni nit di yëgee, waaye duñ xalaat. Doomu aadama képp la ci borom bi subhanahu wa taala jël def ko ci kaw yooyu nga xam ne moom lañ doon wax. Kon xayaat bi soxla dëgg-dëgg, am na ñu ne ci doomu aadama lay feeñ. Loolu moo tax kulla shay'in hayy, ñoom ñu ne ci nit la mën a feeñ, ak lépp loo xam ne mi ngi am xayaat, mi ngi am xayaat bu ñu miin nga xam dafa jàkkaarloo moom xayaat ga ak mawtu dee, waaye lépp loo xam ne jàkkaarloo wut ak loolu dañuy jàpp ne dugg foofu. Wa ala kulli, su fekkee ne borom bi dafa jële am ndox mu bàyyi ko asamaan, mu indi ko fii ci kaw suuf, mu saxal gàncax, mu jël maa bind ci lépp loo xam ne yaa ngi koy gis. Nit ki nga xam ne mi ngi xalaat tey, nit ki nga xam ne tey mi ngi am ay yëg-yëg yooyu boppam yoo xam ne moom rek moo koy yëg, am lu koy mett, am lu koy naqari, kooku fii mu ne ci maa la ko sa borom bind. Wallahi bu fekkoon ne alquran dane dañoo bind nit ñi min maayin, te du yow yaa dem ba jàkkaarloo ak loola gisa ko soof mën naan nga wet, waaye ñi lay romb yi daw ak ñi man nga war ak pilote yi ci kaw avion yeeg gaañu ci géej gi ak ñépp min maa. Moo tax billahi aleykum, léeg-léeg day leen toog ngeen xalaat ci maa boobu leen sa borom wala mu nu bindu boog nu bokk Ni nga xëyee tey doon mu kallaf di xalaat bokk ci yëf yi, lu ñuy nos buñ la ci boole woon nga mer, foo dem buñ la respecté woon nga mer. Tey ngeen ma ko mu dégg, da ngeen xam ne maanaa man kenn du ma kii di def ni loxo. Allahu akbar. Sëñ bi ki la def noonu ba ku fonkut sa jëmm ji mu metti la, ki la may jëmm jooy fonk, kooku kay moom nga gën a waroon fonk. Xanaa kooku kay heure bu nekk dañ cee war di xalaat azama màggug Yàlla gi. Yàlla xam ne ne ku koy teewlu dana yàq ci yow lu bëree bëri. Maa ngi jéglu ci wax ji ma wax loolu, maanaam mën na laa yàqal dund lu bëri, ndax mën na laa absenteloo. Waaye nag loola lu baax la ci doomu aadama, mooy nit ki di xalaat. Loolu moo tax borom bi subhaanahu wa taala di faral di jëfandikoo xalaat. Nit ñi nañuy xalaat, xam ne ki leen jaarale foofu indi leen fii ñu nekk tey jii, kooku ci boppam wax dëgg Yàlla mooy seen borom. Moo tax mu ne wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy, lu ca teg afala yu'minuun, lu tee ñu gëm, afala yu'minuun, lu tee nit ñi gëm Yàlla. Loolu wax dëgg Yàlla jaadu na, ki jaarale nit foofu xëy indi ko fii, kooku nit gëm ko, loolu jaadu na. Borom bi teg ci wa ja'alna fil ardi rawasiya, noonu la an tamida bikum wala bihim, bikum a nga na fan nax, bikum a nga nax bihim. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa ja'alna def nañ fil ardi ci suuf, ci biir suuf fii la wax de, waxut ala fii, fil ardi ci biir suuf, rawasiya mooy ay montagne yoo xam ne saabitaat dañoo sax fii ci suuf, waaye nag dañoo génn ba ci bitti. Rawasiya wutal na ko naxt ca sooratu al mursalaat, rawasiya shaamixaat yu yëkkatiku ba ca kaw, waaye nag fii mooy seen cosaan. Moo tax doj woo gis mu génn ci bitti rek, lam nekk ci biir moo ko gën a bëri. Su ñëwoon doj woowu, doj wi ñu tuddee Hamlaaya te mu nekk fële ca Hind, doj wi li mu guddee ci kaw 9 kilomètre la, muy 9 ci ay kilomètres. Defe naa ne mooy bopp fii ba Mbàkke 7 mètres, defe naa ne la toll am déet, 7 ci ay kilomètres fii ba Mbàkke. Maanaam dojoo kon romb na Mbàkke wi ci kaw laa wax, doj wi romb na Mbàkke wi ci kaw, lu mu nekk ci biir suuf 80 ci ay kilomètres moom la samp ci biir. Te loolu jumtukaay yu bees yi moo ko xamal. Moo tax bi ma tollee ci aay bi Yàlla dogal, gis ngeen mbokk mi gëstu bu mag bi mu def ci wàllu doj, aljibaalu min ayaatillahi baahira. Foofu danaa fi taxaw tuuti xamal leen ne leen doj yi ci boppam léeg-léeg doomu aadama mën naa wax ne famal hadafu min ijaadiha, lana tax sa borom amal ko, lu tee rek mu bàyyi suuf si mu nekk wihaadan wala mu nekk sahlan dig joor, wala mu bañ fee def ay xur, def fi ay jibaal. Awalan bokk na ci doj yi li muy wan nit mooy xeebu nit ak tuuti nit ak mag Yàlla. Kenn ci ñi nga xam ne Yàlla da leen a xiir ci di bëgg di yéeg ci far ay doj, dafa am kenn ci ñoom ku ñuy nett li nee na dafa am doj wu ñu tuddee Hamlaaya bi ma tudd léegi. Nee na ma am bis ma xëy suba teel di ko yéeg, dem naa ba jant bi sox, bi ma xoolee li ma ci yéeg ak la ca des daa mel ne xorondom bu doon yéeg, nga xam ne déwuma dëgguma dara. Nee na nag bi loolu amee ci saase ma daal di xam rëyaayu doj wi ak ni ma tuutee ci kanam doj wi. Ca saasa nee na sama xel daal ci dugg màggu Yàlla mi bind doj wi. Ca saasa ma daal di xalaat wala tamshi fil ardi maraha innaka lan taxriqa al arda walan Xaasiyun nga xam ne mi ngi nekk ci jihal garbiya. Nee na bu asamaan si, maanaam bu jant bi waaj a so, jaaral ngaa ko doo masal, da ngay waaj a xerendi ngir pënd bi ci kaw suuf. Oto yi kadalika, seen segment yi li ñuy génne lépp, bu ngoon gi waaj a jot da ngay fekk ne takaadu takunu xaaniqan. Nee na ngelaw dafiy jaar sànni ko, mu dem ba ci jibaal xaasiyoon boobee mu nekk fa. Nee na doj bi coo def ci benn amaliya boo xam ne dafay setal carbone bi ci nekk. Su noppee nag ci fajar gi, faj bisu bi ci topp ci fajar gi, mu yónnee waat ko dëkk bi, bu ñu xëyee mel na dara def ko. Loolu borom téere def na ci ay gëstu yu bëree bëri ci wàllu doj yi, taxawaay bi ñu taxaw ci kaw suuf. Te loolu lépp bu amee lu muy tegtale mooy Yàlla fonk gi mu fonk ñu nekk ci kaw suuf ñu dund. Loolu amul kenn koo xam ne manal na nu fonkeelu Yàlla lay wane. Wa ja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Wa ja'alna, def nañ ba tey, fiihaa, ci biir suuf, lu ci topp, subulan, ay yoon, fijaajan, mbir mu muy ay mbedd. Fijaaj sifa la, waaye foofu dafay taxaw taxawaayu xaal, maanaam yoon yoo xam ne fijaajan ay mbedd la. Moo tax doomu aadama dëkk yi muy dëkk, mbedd yi fi nekk yëpp, borom bi subhaanahu wa taala moo ko def. Bu fekkoon ne borom bi dafa jël doj yëpp ñu def nii, kon am na dëkk yoo xam ne ma dugg ndax doj yi ñoo lay baare. Waaye diggante moroom doj wu nekk ak moroom, Yàlla jaaral na ko fi jaay, mooy mel ne mbedd mu yaatu moo xam ne fi mën a jaar di dem. Ban mbedd yi ci kaw suuf, borom bi daf koo def mu nekk loo xam ne doomu aadama da ci mën a gindikoo. Fii ngay toog, nit di la tegtal te di ko jaare ci kaw ay mbedd ba nga dem fa nga jëm. Xam nga mbedd sàngam? Nga ne ko xam naa ko. Mu ne la fam jeexee? Nga ne ko waaw. Mu ne la xam naa ne fu mu jàkkaarloo? Nga ne ko waaw. Mu ne mbeddum ñaareel du tudd mbeddum ñaareel, mbeddum ñetteel, mbeddum ñeenteel lay wax ba nga ne bare ci kër gi nga dëkk. Wa anhaaran wa subulan la'allakum tahtadun. Bu fi Yàlla jaarale doon ay mbedd, kon nit ñi dañuy gëlëm, duñ xam fuñ jëm. Moo tax borom bi wa ja'alna fiha rawasiya, wa ja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim wa Bi idnihi, moo téye asamaan ba du daanu ci kaw suuf xanaa ci ndigalam. Beneen barab mu ne bokk na ci kiimaani Yàlla yi mooy asamaan si ak suuf taxaw gi taxaw ci ndigalam. Wa min ayatihi an taquma as-samaa wal ardu bi amrihi. Te ñaari nit duñ toog mukk di xalaat ni ma koy faral di waxee ci datu asamaan bu ñeex. Sëñ bi ñun dëkk bi keroog bi wóorati na bi ñu yàgg la seet ko ca ba aadama ne nit ñi di xalaat, waaye boo moytu wóorul de. Seet ko ci bépp tabax boo xam ne dañ koo tabax ba yàgg nit ñi ne am na fi 20 at, léegi gis gaañu tox mbaa ñu jaay, kenn du ñemee dëkk keroog. Lii nag borom bi daf ko def mu nekk mahfuzan, mooy daf ko wattu ba du daanu. Ñaareel bi, kenn ku nekk moo nekk sa xaddu kër, boo fi jaarale wutoon sa xadd mën ngaa am xadd, te mooy dàq sa xadd itam. Beneen ba ca des mooy mahfuzan min ash-shayatin, seytaan yi mënuñu yéeg. Borom bi dane wa hifzan min kulli shaytanin marid, inna zayyana as-samaa ad-dunya bi zinatin kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid wa hafiznaha min kulli shaytanin rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin, fa atba'ahu shihabun saqib la ko jiitu, illa man xatifa al-xatfa fa atba'ahu shihabun fastaftihim ahum ashaddu xalqan am man xalaqna inna xalaqnahum min tinin laazib. Kon borom bi boppam mënu tiir asamaan si. Wallahi jeeneer leen jàkke muy waaj a daanu, am ñeenti nit ci biir mbooloo mi ñu am kàttan daan ne billahi aleykum toog leen àggale tafsir bu nu téel leen nan jeeneer lool. Kenn ci ñoom dem taxaw fële téye ca ci ponk, keneen taxaw fii téye ponk bi, keneen taxaw fi, keneen taxaw fii, noo ngi ci biir di tafsir, waaye day nekk sax lu leen hay til baax de. Ana saa borom ko naan ko til baax, til baax du kenn. Allahu akbar. Sëñ bi nañ seetluwaat yëf yi, nañ xool màggu gi Yàlla gi, dund gi ñu dund ci kaw suuf, asamaan si. 2 minute yoo xalaat asamaan rek mën na laa dolli ngëm. Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahar la ayat ayat li ulil albab. Wallahi boo jeenee asamaan si boppam, boo ko dee xalaat ni nga ko war a xalaate ci boppam, day dem ba yàgg mu mel ne du woon asamaan sa nga xam. Te def ko rek, toogal benn bis rek ngay xalaat asamaan ci boppam ak ni mu taxawee nii, day dem ba yàgg suñu borom xam ñi mu xam ne bëgg ngaa xam dara ci moom, dala ci ubbil bunt, mu dem ba mel ne asamaan si doonul asamaan sa nga xamoon ci sa asamaan si. Fii ne lu bëri bëri asamaan si li ci nekk ci ay kiimaan doomu aadama yi amuñ ci soxla. Fi mu ne ku toogoon rek nit ñi wër la, li ko tàmbalee ci suba ci mangoor gi nga toog ci benn barab ñu fekk la fa, sëñ bi looy toog fii? Nga ne man daal sëñ bi asamaan si moo ma jaaxal. Xam nga kooka bu la rombee ci sa baay la jël mbaa ca sama ne kii est-ce que bi muy génn kër gi amul lenn lu ko dal, est-ce que doful dofoo de. La ayatin li ulil albaab, ci ko ak ulul albaab yi nga bokk. Moo tax nit ñi seen nattukaay yeeg nattukaay Yàlla yi niñ sore, bari ñu ñuy tuddee dof, wallahi nit ñi piir lañ fa Yàlla, bari na ñu ñuy tuddee nii itam ay dof rek lañ. Buñ jàkkaarloo Yàlla xam ne dof piir lañ. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dalika yawma taghabun. Kon wa ja'alna samaa saqfan mahfuza. Sëriñ bi wuhum ñoom nit ñi mu'riduuna dañoo dëddu an ayaatiha ci kiimaani asamaan. Ànd ak li ñu yéeme yéeme ñaari nit duñ ci xalaat, nit ñi dañuy fekk lu li xam nga xel nit da ko war a jëfandikoo. Boo yéem yéemal Yàlla dong képp, moom dong ngay yéeme. Lu dul Yàlla rek jeexite Yàlla, jeexitalu Yàlla rek a ca nekk, Yàlla rek nga ca war a gis, Yàlla rek nga cay gis. Te it loo tas dootoo ko gisat ba mu def Yàlla. Lu la bëgg a jaaxal rek tas mooy ba mu doona ko dara rek. Kon nit ñi mu'riduuna an ayatiha, wax na ko de, wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha Lu ci topp? Huwa alladi xalaqa al-layla wa nahaar. Kon aay boobu moo ñu dese. Wa huwa alladi xalaqa.